Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Leen di nuyu, di leen sant. Ñun daal lii lañ fanaanoo, mooy 4x4 bi daf fi ñëwoon fii ci banque Pamecas bi biig fii Agassane. Daj nañ fi nag ba dugg ci biir, tiirante fi ay bal yu bëree bëree bëri, ñoom ak waa gendarmerie. Mujj nañu dem, gaañ nañ ci sax benn gendarme, ñoom tamit gaañ nañ fi benn ci bandi yi, gaañ am na kuñ ci gaañ. Waaw, gis nga ko de, gars yi de fii lañ ñëw biig ay 2 heures du matin, toj banque bi. Ñoom bandi yi toj banque bi, tiirante fi ay pistolet ba am ñu fi blessé. Mais nag heureusement yóbbuwuñ dara quoi. Waaw, gis nga fii lañ jaar. Gendarmerie ñëw na, commandant bu Linguère ñëw na, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Vraiment daana waar trop. Waaw, fii daal lañ jaar, dajji ko, di tiire ay bali fetal. Gendarme yi génn tiirante ak ñoom. Am nañ nag benn bandi bu ci blessé. Waaw, xam nga xamuñ nag fan lay mujj quoi. Gis nga lii mooy fenêtre bi, benn bandi bu ci blessé quoi. Léegi nag daw nañ, ñoom ñëpp dem nañ.